Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu waay mën a nekk ñoo ngi leen di ziar, leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéwal yaar, defar àdduna ak àllaaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam si faw. Tey dina andi nag yenn sikkar yoo xamante ne ni képp koy sikkar ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala, suñu borom mën na la defal xéwal. Tur Yàlla nag, bu ñu la ko waxee, da ngay saxal ko, saxal ko moo ci gën a am njariñ. Loo saxalut doo gis njariñ la. Waaye li ñuy bëgg wax ni daal, képp ko saxal di ko def ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala te gisoo ak ubbeeku ci sa bopp, bu yow nga seetaat sa bopp bu baax a baax a baax baax. Lii lu am solo la ci wàllu ñaan suñu borom tabaaraka wa taala. Te nit ki tamit amul lu dul ñaan. Ñaan mooy ngànnaayul jullit, te suñu borom xéewalam bi ñi koy ñaan dong la ko dencal. Ñaan nag dafa am ay sart. Ñaan da ngay mel ni nga war a mel, set, laab. Bu ko dee boo defee rek suñu borom mën na gaaw ñëw. Waaye taxaw pare di ñaan moom, Yàlla moom suñu borom nangul loolu. Kon lii ku ko saxal ginnaaw julli farata gu nekk, bismillaahi rahmaani rahiim 100, ci kàttanu suñu borom benn la ci, boo ko jàppee bañ koo bàyyi, suñu borom dana la jox xéewal. Bismillaahi rahmaani rahiim yi 100 fois nga saxal ko ginnaaw julli farata gu nekk, ci kàttanu suñu borom, ku ko saxal suñu borom mën na laa jox xéewal. Bismillaahi rahmaani rahiim yi 100 yoon ginnaaw boo sërmalee julli farata gu nekk. Kooku moom képp ku ko def weer wi ren ba weer wi ren si dellu si déwén te gisu ak changement ci sa bopp, bu yow nga seetaat sa bopp, sa seetaat la ngay jàmm Yàlla baax. Bii tamit ku koy def ci kàttanu suñu borom ginnaaw julli farata gu nekk, suñu borom mën na laa defal xéewal. Muy yaa hayyu yaa qayyuum, lim bi nga koy def 174 ginnaaw boo sërmalee julli farata pare nga def yaa hayyu yaa qayyuum 174, ba pare nga teg ci sallallahu ala Muhammadin 158. Kii li nga gis ni 158 yi mu ngi jàpp allahu Muhammad, allahu 66 la, Muhammad 92 la, muy 158. Nga def ko sallallahu ala Muhammadin muy 158, nga saxal ko ginnaaw julli farata gu nekk ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala, suñu borom dana defal xéewal. Ba tey bii tamit benn la ci alam nasra ba saar bi jeex. Ba sëlmalee julli farata gu nekk nag nga toog, moom da nga jël temps nga ne nga jàng bismillaahi rahmaani rahiim alam nasra laka sadraka wa wada'naa anka wisraka allazi anqada zahraka wa rafa'naa laka zikraka fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa izaa faraghta fansab wa ilaa rabbika farghab, ba saar wi jeex. Mooy alam nasra nga koy jàng 66, 66 moo tolloog ismu allahu, muy ismu saati allahu 66 la. Kii tamit ku ko saxal ginnaaw julli farata gu nekk ci kàttan suñu borom toogaat, lépp looy liggéey, moo xam ne ngay def commerce, moo tax da nga yëngu ci leneen, mbooloo dana la ñëwal. En même temps tamit dinañ mbooloo muy indi xaalis leen ak mbooloo muy indi njariñ leen, mbooloom njariñ lañuy daal. Alam nasra nga saxal ko ginnaaw julli farata gu nekk 66 muy 66. Boo sëlmee la julli farata gu nekk, koo mën a saxal nga di ko def ci kàttan suñu borom, lépp loo yëngal suñu borom dana jox xéwal te dana la ca yokk. Ba tey bii tamit képp ku koy def ginnaaw julli farata gu nekk ci kàttanam suñu borom tabaaraka wa taala dana la ñeewante. Muy yaa latif ngay def 129 ginnaaw julli farata gu nekk boo ko mënee. Waaye na nga koy defee nag, da ngay def 9, muy yaa latif, yaa latif 9, juróom-ñeent, ba pare nga teg ca yaa latif, yaa latif 20, ba pare nga tegaat ci yaa latif, yaa latif 100, muy 100, muy 129. Kuy xëcc nag da ngay jiital lim bu ndaw. Kon yii ma wax ni yëpp, bu ci waay mën a jël nga jël ko saxal ko ginnaaw julli farata gu nekk ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala. Am ñoo xam ne dañuy jël lépp di ko saxalandoo, waaye nag comme que temps bariwut te jafe ci bari yaa xool, da ngay jël bismillaahi rahmaani rahiim kese bi 100 saa bu julli farata pare. Kooku moom ku ko def weer ba weer bi si déwén gisoo coppe ko sa bu yow nga seer sa bopp. Boo neexee nga jël yaa hayyu yaa qayyuum bi muy 174 bi ginnaaw julli farata gu nekk. Waaye moom it li ci gën moom muy ànd sallallahu ala Muhammadin 158 ginnaaw julli farata gu nekk. Boo neexee dem nga jël alam nasar bi kese di ko def, yow mi bëgg ubbeeku, waaye laa nga bëgg nag la ngay liggéey mbooloo di la ci ñëwal, nga def alam nasra ba saar wa jeex 66. Bi ci desaan mooy nga def yaa latif, jël ko, ndax kii mooy aaya latif. Yàlla mu ne latif, tur Yàlla bi mooy ne Yàlla moo ne maay ñeewante sama jaam bi, te ma ko ñeewante bari dinaa ko kartanal, dinaa ko jox wërsëg. Allahu latifun bi ibadihi yarsuqu man yasaa wa huwa qawiyyul aziz. Bu la neexee da nga def aaya boobu nag juróom-ñaari yoon, doo def yaa latif 129. 129 yi nag da ngay jiital juróom-ñeent, teg ci 20, tegaat ci 100 yi. Kon ñoo ngi leen ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.